Seen chaîne bi di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Jëmmi màggal, xew-xew bi ak li nga xam ne moom lañ fay def, muy sant Yàlla subhaanahu wa taala, di ko santale sëriñ bi, ak itam yeneen yi ci aju, te mooy jëmmi tukki sëriñ bi ci boppam ak la cay juddoo ci ay xew, ak itam lan lañ ci mën a jëlee noonu murid, yan bind lañ ci mën a jële ci tukki boobu, ak moom lañ ci mën a teewlu ci biir màggal gi. Ni ngeen ko xam ne sëñ Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardahu, Yàlla na ko Yàlla fayal, Yàlla ci boobu moo nu ko baaxee, muy xéwalu suñu borom ci kaw suuf. Yàlla defal ko dund goo xam ni dund gu sell la, gu Yàlla laabal la ci xeet yi mboolem luy gàkkal ak dund. Moo tax ak dundam ci boppam di xar baax, ndax moo xeet loolu lay xaw a juñ ci li mu wax ne xusutu xayaatun la tura li xayri mujizatan baanat li udni xay. Moom gu sell sell la, ndax yi ci daje dafa bari, li ci sottee itam dafa bari, mbaax gi nga xam ne moo ci feeñ itam, ak laab ak leer gi nga xam ne moom moo ci feeñ itam, ak njëriñ li nga xam ne moo ci feeñ itam ñeel doomu aadama yi dafa bari. Sax dundum gépp dund gu Yàlla barkeel la, waaye nag rawatina nag diir ba mu nekkee ca géej ga, nga xam ne moom booleem xeewal yi nga xam ne moom la murid yi am, man ne ca tukki boobee moo ko sabab. Ndax sëñ Basiir wax na ne maanaam dara du ko jar. Tukki boobee nag, bis ba nga xam ne ca la ko tàmbalee woon, moom la ñuy màggal ci Tuuba, ndax buñ ko dalee màggal léegi yàgg na. Sëñ bi itam xam naa duñ dugg ci kañ la ko digle, ndax mel na ne am na ay wuute yu tuuti yu ci am. Lu mat ci mag ñi ñu wax 1918, ñoo xam la ñu wax 1918 lay tombeel, ñoo xam li ñuy wax 1920, ñoo xam li ñuy wax 1921 lay tombeel. Am na suñu mbokk yu ci def gëstu bu am solo ci waa Rawdu Rayaahiin, xëy na mel na ne moom lañ ko itam, ma jàppul pour gëstu bi. Jëmmi màggal nag, sëriñ bi ci bopp moo ko santaane. Ba mu koy santaane itam wax nañ, dafa wax ne képp koo xam ne sama mbég sa mbéga, bu bis bi ñëwatee ngeen di ma ci sant le suñu borom. Cheikh Abdoulaye mu baax ma daana wax ne sëñ bi suñu borom da am nu mu doon doxaleeg moom, mooy ba mu fi jógee defaat nattu bi day gën a metti. Bu ci demeen saa nattu ba buñ ko nattu woon benn, bu demee ñu yokk ba muy ñaar, ba doublé ko. Noonu la suñu borom toppeek moom, nattu yi di gën a metti ba ni mu génnee nag ci tukki bi. Bi mu ciy jógee nag, Yàlla di def nag at mu ne lam ko fayoon ci tukki ba, bu delsee mu tegal ko ca lu ni toll, fayat ko. Loolee nag noonu la suñu borom di doxal ak moom ba ni mu ñëwee njaareem. Bi mu ñëwee njaareem nag ci la wax ne man kat lii ma suñu borom fayee ci tukki bi kawe na sama njort, ba tax na képp koo xam ni sama mbég sa mbéga, maa ngi sàkku bis bi bu ñëwatee nga sant li ma ci Yàlla, te mooy bis bi nga xam ne ci la génne woon dem ca tukki boobee. Moo tax kon jëmmi màggal Tuubaa bu ñu ko doon xam ne dañoo xam ne bisub sant Yàlla la, bisub sant Yàlla la boo xam ni sunu borom maanaam lañ ci sant ci xéewal yi mu defal sëriñ bi, ak itam noonu murid itam suñu cant ci boole gi ñu boole sëriñ bi, loolu jar na cant. Sëriñ Tuubaa nag bu ñu la doon tënkal xeet yi nga xam ne ngir nga xam rek lim jële ci tukki ba, lim ci jot a wax, nga xam ne moo ay mbir la yoo xam ne moom daa duy sëkk ay xéewal lañ ci xamul na kon moom kenn du mën a xiyaas na mu war a toll. Ci gàttal wax na ne ca tukki ba, ca géej ga, bokk na ci ko suñu borom defal ci tukki ba, mooy ca la ko defee muy jaamu Yàlla boo xam ni Yàlla bokk ko kenn, abdan xaalisan lillahi taala la shirkata lahu fii, nga xam ne Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala moom kese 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 moo ko te boo ko seq ko kenn. Wax na itam ci ko suñu borom defal ci tukki bi, bokk na ca def ko muy xadiman asna li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, boo xam ni day liggéeyal Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, rasul soppe rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci itam yi nga xam ne wax na ko ne suñu borom defal na ko ko ca tukki boobee, mooy ca la ko joxe, foofee la ko joxe sirrul quranul karim ak leeru alquranul karim ak barkeb alquranul karim. Loolu junj na ko ci bërëb yu bari bari, wax ne mallakani alquran rabbul alamin, lu wax ne laqantani yaa atfal wa bi turaqi xisbaka. Bokk na ci yim wax itam ci géej ga mooy mboolem tariqa yi fi mas a jaar seeni awraat yu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam da koo saal boppam, da koo joxal boppam nam ko joxewal ñu njëkk ña, muy qadiriya ak saazaliya ak tijaaniya. Nee na yonente bi ci boppam suñu borom dafa yebal Seydina Jibril mu nangu ci moom mboolem lu mu mas a jële woon ci nit, daal di ko yonente bi nag joxal ko boppam nag awraat yooyu nga xam ne nam ko joxe woon Cheikh Abdul Qadir Jilani ak Cheikh Abdul Hasan Saazali ak Cheikh Abdul Abbas Cheikh Ahmad Tidiane, noonee la ko joxewaat. Loolu it xéwal la bu rëy rëy. Moo tax bi nga xamee dem na ba suñu borom jox ko wérdu boppam it, ya nekkoon ci des yëpp dajawaat ci foofee ci tukki wit. Nee na fa la ko suñu borom dénkee lislaam, yitteem di sàmm ko ak tasaare ko ak yëkkati ko. Fa la ko dénk itam alquranul karim. Bokk na ci li mu wax ci tukki bi itam ci xéewal yi ko Yàlla defal mooy fa la ko defee muy ab jant boo xam ne dafa mel ne jant ci leeraay ak ku yëkkatiku ak njariñ lu bari. Wax ne foofee la ko amee. Bokk na ci xéewal yi ko fa suñu borom defee itam defal itam mooy fa la ko suñu borom boolee ci waa ahlu badrin. Waaw, wax ne qaddamani quduumu man qad jaa'u bi bushari wa xaqaqa rajaa, ba àgg ci wax ne addani allahu min ahli badrin alayhim wa ridwaanu mu'li qadri basharani allahu bi anni waaxidu min ahli badrin. Nga xam ne suñu borom ci la ko boole ci waa ahlu badrin ci seen daraja yi ñu am, suñu borom jox ko ko. Donte fekkee wutoon nag jëmmi xare ba, ndax gis nañ rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam am na ñu fekkee wutoon xare ba te mu jox leen lam jox waa ahlu badrin ci màng yi te àdduna yi lañ fa dajale jële ko fa ci màngee ko ca xeex boobee. Sédd na ci ku mel ne Seydina Usmaan radiyallahu anhu te demutoon ca xare ba. Yonent bi daan wax ne am na ca Madina ñoo xam ni jóge génn ñu dëkk ba, waaye jéego bu ngeen seqi rek ñu ngi ko ànd ak yéen. Loolu mën na nekk tegtal ci li sëñ bi li suñ borom defal sëriñ bi, boole ko ci waa ahlu badrin, yéege ko ci ñoom. Neen loolu it ci tukki bi la ko amee. Bokk na ci lim wax ci xéewal yi ko fi suñ borom defal it mooy fa la naaguloo seytaane ci moom, nga xam ne seytaane amatul ci moom aw yoon. Ay yesamit lahu inda jeewali iblisa id naadaytuhu bi yaa wali naajaytuhu bi yaa nasiru yaa wali kafaytani iblisa inda jeewali. Bokk na ci lim wax ne moom la ko suñu borom defal it ca tukki boobu mooy
واغفر ذنوبي وتقبل عملي وليهب خير منن وأملي.
at texe yooyu at yooyu texe defal na ko diir ba mu nekk fa ñuy wax
يا من حلا المكان والحرد
suñu borom da ko def mu mel ne diir bi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mook saxaabaam yi bañ defoon ci seeni métit ak tartar ya jamono yam mettee ci ñoom, lañ ci amee ci njariñ ak barke bu yaatu ak i may, loolee la ko suñu borom defalee ci diir ba mu nekk ca Baafali.
ساكن هنا وبي مرض وكن أنيسي واسقني من السقم حتى أكون خادما خير لقم. يا يا ميمون أنت مجيري هنا يا
Wax ne itam ne fa ba mu nekkee Galwaa,
فبدل
Galwaa yaakaar naa mooy fi mu mujj nekk, mooy Maayomba yaakaar naa.
من كل سوء وعذاب ودلال.
Baafali ñoom ay nit la, mooy nit ña. Baafali mooy nit ñi dëkkoon fa mu njëkkoon nekk, yaakaar naa Lambar ne Galwaa mooy fi mu mujj ne, bu ma jaxasoo ñaari bërëb muy Maayomba.
فأبدا المؤمن يا ذا كل سوء وعذاب ودلال.
Waaye nee na diir ba mu fa ne suñu borom defal na ko mboolem awliyaaw yi ak borom xam-xam yi doon jëfe seen xam-xam ci kaw suuf, liñ daa def ci lu baax ci ay jaamu Yàlla, ci Yàlla waral ak Yàlla santaan Yàlla sopp,
يا من على عن زوجة وحم ولد خذني وهو جميع آل ذا البلاء. فأبدا المؤمن يا ذا الجلال من كل سوء وعذاب ودلال.
lañ ca amee ci yool defal na ko ko ca diir ba mu nekk ca Galwaa. Nee na itam ca Galwaa la ko suñu borom defale li des ci dundam mu nekk mel ne laylatul qadri.
يا من حلا عن زوجة وحم ولد خذني جميع آل ذا البلاء.
Laylatul qadri gis ngeen xayru min alfi shahri bu suñu borom li ñu fay
واغفر ذنوبي وتقبل عملي وليهب خير منن وأملي.
moom lañ koy fay ci li des ci dundam ci waxtu wu ne, ci bis bu ne bokk, ci guddi gu ne itam.
يا من حلا المكان والحرد إني ساكن هنا ولي مرض وكن أنيسي واسقني من السقم حتى أكون سالكا غير اللقم.
Bala ko defee itam ci diinatu Nuuhin Yàlla mboolem ñi ci Duggoon duggutoon ca jamono ba ñi ca duggutoon ñëpp yaakaar. Wax na ne itam foofee la ko suñu borom defee mu mel ne shuhada yi ci baatin, mel ne ahlu dunya itam zahiran, mooy mu mel ne ku fi ne te fekk ci shuhada yi la bokk.
يا يا مذل يا ميمون، أنت مجيري هنا يا
Ak yeneen i mbir yoo xam ni sax am na ci yoo xam ne mëne su ko wax dëgg-dëgg, bokk na ca am na ay yu bare bari yoo xam ne xëy na dégg ngeen Cheikh Mouhamadou Dagana am na yeneen yu indi yoo xam ne sëñ bi ko wax ne bokk na ci secret tukki bi mooy Yàlla notal na ko ci ay noonam, maye na ko fa xam-xam boo xam ne jógewul ci njàng.
فأبدا مؤمن يا ذا الجلال من كل سوء وحداب ودلال. يا من على عن زوجة وحو ولد قتني وهو جميع آل ذا البلاء.
Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam itam bëgg na ci moom mbégte moo xam ne àgg na ci puukare woo ko fi kanam ambiyaaw yëpp, ndax ku mel ne sëñ bu mag bi ci xeetu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam amul ci weneen xeet ca xeetu yonente ya jiitu woon. Fa la ko Yàlla defee itam képp ku sab xol am dara ci ngëm Yàlla te nga nar a texe faaw nga sopp ko, ak yeneen ak yeneen yu bare bare yoo xam ne fa la ko Yàlla defee itam malaayika yëpp bëgg ko te Yàlla tax, ak ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla ci jinne yi. Loolu Cheikh Mouhamadou Dagana wax na ko, indi ci itam bayti sëñ bi yam ca wax. Ngërëmul Yàlla ak ngërëmul Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak ngërëmu mboolem nit Yàlla yu mag yi, te mooy li mu jëm ci minni lahu xidmatun qad laazamat rawdatahu ila alqiyaami azumat radiya anni sibtuhu aljilaani alayhi ridwaanu alladi a'laani radiya anni sibtuhu abul xasan alayhi ridwaanu yuxallilu alxasan radiya anni sibtuhu tijaani alayhi ridwaanu mubidi jaani radiya anni alxulafaau alarbaa xustu rida almuqarrabina almutbaa man lam yakun anni yarda falkarim radiya anni ridan laysa yarim.
واجعل بنائي بنافيا يجرني إلى خيور دافية.
Nga xam ne mboolem ñu baax ñëpp ba ci xulafaawul arbaa ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba jëmmi suñu borom fa la amee seen ngërëm loo xam ni Yàlla koo ko defal muy tawfeex ju rëy.
واجعل بنائي بنا حلمي وحمل بسنة وحلمي. واجعل بنائي بنا اقتداء ولتكفيني كيد كل ذي اقتداء.
Loolee nag ak yeneen yi nga xam ne sëñ bi waxu ko moo tax mu wutal bis boo xam ne bisub sant Yàlla lay doon. Loolee nag mooy bisu Màggal Tuubaa, nga xam ne sëñ bi moom wax na ci mbindam lu bare bari yéene gum yéenee sant suñu borom.
ولتكفني دهر أذى الشيطان وحزبه الباغين أوتاني.
Nawaytu shukraka fi zal yawmi yaa samadu yallahu
ولتكفي عني كل شخص لم يرد وجهك فاصرفه سريعا إذ يرد.
waajahtuka al yawma bi shukrin laa yura inda siwaaya wa li gayri lam yura. Maanaam jëmmi sant suñu borom moom loolu mën na ne ba mu jógee ci tukki ba njëkk tukki ba ma nga ci woon, waaye bi mu jógee ci tukki ba moom def ci dundam lépp ci ak cant Yàlla ak sant Yàlla la ko def ak mbégte ci sunu borom tabaaraka wa taala.
ولتصرفا جملة ما يفسد عن يدي وعن داري سريحا حيث عن.
Waaw, sant Yàlla nag day loo xam ne lu Yàlla santaane la ci biir diine ji.
ولتدخل مسلي في يدي مسلي في يدي وفي داري ثبتا بالهادي الوفي.
Moom la sëñ bi wax ne is waajibun fi sara'i shukrul mun'imi, sant Yàlla dafa war ndax suñu borom tabaaraka wa taala moo ko digle ci alquranul karim, fadkuru ala Allahi laallakum tuflixuuna, ak i'malu ala Daawuda shukran wa qalilun min ibadiya shakur wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith fa haddith fa amma bi ni'mati rabbika fa haddith.
جملة ما
Li mu wax ne yaa bani israila udkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, maanaam xéewal yi nga xam ne moom la suñu borom defal jaam ñi dafa bëgg ñu sant ko ci. Dinaa ñëw léegi ci naka la ñuy sant, waaye suñu borom xamal nañu ci alquran ne ñiy sant moom ñu néew lañ, maanaam ñu ëpp ci jaam ñi Yàlla da leen a dëkkee defal ay xéewal, maanaam dafa dëkk ci defal di leen defal ay xéewal te du tax ñu sant.
إلى هداك وليكن ربا
Gis nañ Iblis mu bon moom yi nga xam ne Yàlla da ko dàq ci yërmandeem, ba muy génn ci yërmande Yàlla am na lu mu waxanteeg suñu borom te ne ko wala tajidu aktharahum shakirina, dinaa fexe ba sa jaam ñi duñ la sant, loo leen mën a defal ci xéewal duñ ko gis, feneen lañ koy jëmale.
ولجميع يا بشير وكثرا خيرات هذا البلد ورزقه ولتكفه النكدي ولتثبتا فيه جماعة تقيم الصلوات الخمسة يا حكيم.
Sant Yàlla nag day maqaama bu rëy ci maqaamaat yi góor Yàlla yi, maanaam dem ba sa xol di dund ak cant, loolu moom lu rëy la.
ونجنا من شر هذا الزمن وشر غيره وكل
Rawatina nag nga gis ne lépp lu xéewal rek suñu borom la bàyyi ko, te loolu mooy maanaam sant fi mu yóbbu nit mooy day àgg ci lépp lu mën a doon rek mu gis ca buntub xéewal boo xam ne daa bàyyi ko ci suñu borom tabaaraka wa taala.
والتقنا شر النصارى واليهود وشر إبليس وكل جود والجن والدجال والسودان في الشرق والمغرب والبلدان وشر ما في الأرض طرا والسماء ظاهر وباطن اكتتما.
Ndax xéewal yëpp it cosaani xéewal yëpp ci suñu borom la bàyyi ko, maanaam mboolem lu la dikkal ci xéewal rek dafa ab jaarwaay la, waaye fa mu bàyyi ko dëgg-dëgg mooy fa suñu borom tabaaraka wa taala. Dinaa koy misaal léeg-léeg ci koo xam ne dañ ko yóbbante ab yóbbante, xëy na muy lu ko amal njariñ lool ci alal wala leen demee, ka ko yóbbante nekk ci bërëb bu sori jox ko ndaw mu ñëw, ndaw li bu ñëwee moom dana ko sant ndax coono ba mu def ci indil ko ko ak nangu gam ko nangoo indi ak yu bare bare bari.
يا لطيف يا كريم يا حامل جميعنا بلطفك الجميل. وكلنا قل نجاة وفلاح ووفقنا لصواب وصلاح وارزقنا بفعل ما أحببت
Waaye nag ka muy gën a sant mooy ka ko yónnee xewal ba, ki nu yónnee xewal yëpp nag mooy sunu borom tabaaraka wa taala. Waaw, Moom wax na ko ci
فعل ما أبغضت ولا تكن مبتليا منا دهرا بما ليس يطيق يا
Alquran ba tey ci bërëb yu bare bare, wax na ne maanaam defal na leen ay xéewal yu fës ak yoo xam ne yu nëbbu la, yoo xam ne xam ngeen ko ak yoo xam ne xamu leen ko.
لنا التيسير
Sëñ Tuubaa daan wax ne wal tashkuri ni'mata bi shuhudi bi kawniha minnatu lil abdi.
في كلتي الدارين والنجاحا بجاه ذا اليوم وجاه مولد فرنا مثله ولم نجد
Xéewal it suñ borom rek ci wàllu xéewal yi mu ñuy xéewalee lañ gis mu wax ne bu ngeen ko defee rek ma dal di leen di dolliwaat, te wutalu ko benn sart. Yeneen yu baree bari yi nga xam ne suñ borom da koy joxe da koy wutali sart ci jëf ju baax wala ngëm wala nangam, waaye bu dee ci wàllu xéewal moom da wax ne la in shakartum la azidannakum, nga xam ne wutalu ko benn sart.
أفضل خلق الله ولا اشتباه عليه صل أبدا خير صلاة بها نوافق الخيار والثقات وهب لنا أخذ التي آتانا وترك ما عن فعله نهانا حتى يكون كلنا في الحركات مقتديا بسنة والسكنات ونجنا بجاي من دعوى ولتكفينا كذبا ولهوا ولتكفنا الهوى وما لا يعني وبك دابا أغننا يا مغني يا الله مغفرتك المؤملة أوسع من ذنوب حاسم مهولا يا بر رحمتك أرجى عندنا من حمل نكسبه فاغفر لنا
Moo tax Sëñ Tuubaa daa ko digle lu bare bari, kun shakiran li ni'amil jalili fa shukru baabu zaydi wal mamuli. Kon jëmmi bisu màggal Tuubaa bisu sant Yàlla rek la. Sëñ Tuubaa nag da cee def jëf joo xam ne ju rëy rëy la, yoo xam ne ju mat a bàyyi xel la. Mooy moom bés boobu ci la fi jóge woon dem ca tukki ba. Tukki boobee ci kaw ak tooñ lañ ko ci yóbboo woon, te lu ne itam ci xeeti tooñaange ak metit ak luy faat bakkan. Ndax Sëñ Tuubaa ci moom wax na ne lu dul génn ruux la ma fa daj moo gën a metti loolee. Man lu dul ruux gu génn rek la ma fa daj moo gën a metti. Wax ne wa fitani wa duuna fitani fitanu kulli mamxuun aw kama qaal, ma ngi ca jazaaw sakul atuur, wax ne fitna yama fa daj, yama fa jànkoonteel mëseefu koo teg nit, ndax mboolem luy xeeti fitna daanaka dañ ko fa teg. Te yemu ci géej gi rek. Te Sëñ Tuubaa mu ne 33 at yi mu ci dundam yëpp tubaab bi dañ ko téye.
ولجميع المسلمين أجمعين والمسلمات كلهن كلهن ولا تواخذنا بسوء الأدب وبالتجرؤ وكثر العيب فإننا وإن تجرأنا فلا نرجو سواك كلنا تفضلا ولا تواخذنا بكثرة الفضول في زائر وباطن وبالغفول وكن معيذنا من الوباء وكل نازل من السماء وكن معيذنا من الوباء
Bërëb bi mu gën a bëggoon faa nekk muy fu mel ne Tuubaa, muy ñu ko woon mu dem fa. Waaw, teewul géej googee nag moom da ca gën a, waaye Sëñ Tuubaa daa fexe ba nun buñ demee Tuubaa ci bisu màggal Tuubaa suñu xel du dem ci coono yooyu Sëñ Tuubaa daj, ndax dafa wëlbati mettit yooyu muy ak cant. Loolu nag lu rëy la, duñ ko bàyyi xel, waaye lu rëy la. Fi ne gis nañ ci biir diine ji suñ mbokk yi diine yoo xam ne am na mettit yoo xam ne ñoom ñoo ko bokk, ñu mel ne suñ mbokk chiites yi nga xam ne Sayyiduna Xuseyn doomi Sayyiduna Ali ibn Abi Talib ak soxna Fatima radiyallahu anha doomi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sayyiduna Xuseyn moomu ak mboolem ñu yonente bi jaboote rek bisu Karbala lañ leen ca defoon, te mooy jàpp leen ñoom ñëpp faat leen.
وكل نازل من السماء وكل ما يدور في الأرض وما بينهما يكون يا رب السماء واهد قلوبنا مع الجواري للبر والتقوى بجاه الناصر وصليا أزكى صلاة دافعة عنا وباء جراد مانعا عليه والآل بأفضل صلاة وصحبه ومسكني يا سلام وزك نفسي وزدني علما يكشف في دارين هني هما وتهرا قلبي وزدني حياة وأحيني بطاعة يا ربي وجعل يميني كسابق في سخاء ميمونة في شدة وفي رخاء يا الله يا وهاب يا رفيق ليثبتن اليوم أنت طريق بحرمة المشفع المقرب
Nga xam ne ñetti sëti yonente bi ñoo tax maanaam lu bokk ci yonente bi des fi ba léegi. Bu dul loolu ñoom dañuy raax ñun, ndax ñëpp lañ faatandoo ci benn bis, dagg bopp Sayyidina Xuseyn. Wala nag jëf la joo xam ne ju ñaaw la, jullit ñëpp maase maanaam mu naqar leen, ku du jullit moom ba sa jullit dëggu dina la metti. Ñoom nag dañoo jàpp ne dañoo féeteeg waa kër Sayyidina ahlu bayt rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, ba tax na bis boobee dañ koy fàttaliku ne Asura bu ñëwee dañuy def dagg seen bopp ak aw métit ak di gën a mere ñooñe nga xam ne ñoo defoon loolu, di tuumaal sax ñoo xam ne ñu jàpp ne seeti ñooñe lañ sax, fi ne ñooñu dañ leen daal jàppee ni nañ jàppe ñu yekk ña rek di leen rëbbu, nga xam ne rëbbu leen sax fi ne dañ ciy wax tuyaaba yu bare ba ci seen biir. Li ma bëgg wax mooy ñoom bis boobee dañ koo fàttiwul, waxtu dañ koy fàttaliku ak métit ya ci xewoon, te métit yooyu moom doy nay métit sëkk moom. Waaye Sëñ Tuubaa nag lii mu def ci tukkeem bi itam fi ne buñ la ko doon nettali fi ne Rawdu Rayaahiin yaakaar naa daaw jéeg wala daawat daaw jéeg rek yaakaar naa def nañ gëstu ci tukkib sëñ bi ak la ca xew, indi nañ lépp. Maanaam sëñ Afiya Ñang sunu sëriñ sunu kilifa moo doon def waxtaan wa, waaye gëstu bu am solo leeral nañ ci yu bare bari ci yefa sëñ bi jànkonte.
والآل والصحب وشهر رجبي جلي بالتخفيف وترتيب بحرمة المقدم الصديق وليجود بالحق والتوفيق بحرمة الموفق
Waaye boo ko dañ gis ne lam fa jànkonteel moom loola bu fekkoon at mën nañu koy waxtaan ci Tuubaa, loolu dana jur ci suñu xol mer ci tubaab yi, te duñ mën a dëkk ak tubaab bu baax. Waaw, murit moom du mën a dëkk ak tubaab, te itam foo gis tubaab sax moom mën ngeen a am jafe-jafe, te tubaab du màggal si boobam. Waaye ne suñu tubaab feex na ba wëlbati loolee mu dig cant, nga xam ne moom duñ bàyyi xel sax métti yooyu fi ne buñ fene ci mbégte la ñu ne ak sant Yàlla ak di def ay jaamu Yàlla.
ولي
Tubaab yi bu ñëwee sax ñun dañuy gën a bëgg ci seen teew foofee. Loolu nag mooy li suñu wax ne suxiltu bi shukuri an tadakkuri ma qad jara bayni wa bayna al askari. Maanaam Yàlla dafa def sama xol da ko feesal ak cant, cant googee nag yitteel ma, soxlaal ma wëlis di fàttaliku li xewoon sama digganteeg tubaab. Saxalani shukru ilahin qabila kulliyati an dikri maadin min bala.
وحرمة البنين والبنات
Kon loolu yi ma jot a wax rek des na ci xamee lan moo tax murid yi war a jox yitte màggal, ndax bésub sant Yàlla amul ci kaw suuf, yaakaar naa beneen bis bu ni mel. Te Yàlla moom la gën a bëgg ci jaam ñi, li muy defal yëpp ak li muy sant lépp ngir sunu xol mën a dund ak cant, ñu mën a gis xéewalam yi, mën ko cee sant, mën a yëg ne ci moom la bàyyi ko. Loolu moo waral gis nga seytaane iblis mu bon ba muy tëkku jaam ñi fi kanam suñu borom, dafa wax suñu borom ne ko duñ nekk ay santkat, la tajidu aktharahum shakirin, dana feex ba ñi ëpp ci ñoom duñ doon ay santkat. Kon Sëñ Tuubaa fex na ba delloo si ak cant. Loolu nag lu war a xam la te war ko dund. Am na itam anam gu ni màggale goo xam ni maanaam yëpp moo tax seen jotaay yi am solo, maanaam des ko war di waxtaan daal jëm ni ñuy màggale fi ne. Cheikh Mouhamadou Fadil xam ngeen ne moo ko woote ca Touba ci ayam, ndax jëmmi Sëñ Tuubaa diirub mu fi ne kenn ku ne da ko daa defe këram. Wax ne sax ci njëlbeen murid yi naroon daa nañ ko tudde tabaskiwaat, ba am ci ñoo xam ne xëy na ñenn ñi nga xam ne ay murid yi borom yi axwaal lañ, daa wax ne man Seydina Ibrahim defaluma dara, te sëñ moom li ma defal moom ci moom kenn xamu nu mu toll. Tax na kon sama xar dama koy bàyyi ba wow, bu mu mënta am ñaari xar daal damay bàyyi mel ni ba màggal ma rey ko. Moo tax sëñ bi booba bañ tur woow yi ak bañ luy nuru bi daa mu wax ne buñ leen ko waxati tabaskiwaat nañ koy wax màggal. Loolu mel na ne sëñ Seydou wax nañ ne daana wax lu mel ne sëñ bi moo tur màggal ci moom lañ ko njëkk a dégg. Diirub sëñ bi di fi ne nag Tuuba boobu dawuñ ko fa daje, kenn ku ne ko defee fa nga ne. Diirub Cheikh Mouhamadul Moustapha itam ak xilaafaam it noonu moo woyoon, mooy kenn ku ne fa nga ne danga ko fay defee. Bi Cheikh Mouhamadul Fadil ñëwee nag ci la ko woote. Discours yam ci def yi ci bare bare mi ngi ci téere sëñ Mouhamadul Mamoun Ñang mi mu tudd An-Nahjul Qawiim, yaakaar naa fi siiral Cheikh al Xadim bu mu jëmul ci tur wi. Waaye li ma ci bëgg a indi rek mooy Sëñ Fallu dañu am discours boo xam dafa leeral naka la ñuy màggale, ndax dafa tënk mbooleem anam gi ñuy màggale. Ndax dafa wax ne bal azimuhu bi tilawati alqurani wa dikrillahi tabaraka wa taala bi anwaa'ihi wa qiraati alqasaidi wa itaami altaami lil yataama wal masakin wa silati arrahimi wa ziyarati salihina wa ma jara majraha. Dafa neen ko màggal ci jàng alquranul karim, maanaam nga xam ne kon màggal wàllu jaamu Yàlla kon moo ci jiitu, te mooy jàng alquranul karim. Buñ ko waxee mboolem xeeti julleek ya aju ci xeeti jaamu Yàlla ci tàbbi. Waaye suñ Fallu dafa tuddaat nag zikrullahi, mooy tudd Yàlla, ne neen ko màggal ci tudd Yàlla bi anwaa'ihi, mooy xeet tudd Yàlla yëpp. Tudd Yàlla ay xeet la, lu mel ne jégglu Yàlla, istighfar, loolu tudd Yàlla la. Salaatu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, mooy julli ci yonent bi, loolu tudd Yàlla la. Laa ilaha illallah, dikr kalimatu boobu, tawxid boobu, loolu tudd Yàlla la. Waaw, ak xeeti tudd Yàlla yi ci des yëpp. Waaye sëñ Fallu itam teewul dafa seetee ci biir tudd Yàlla itam wa qiraatul xasaayid yi, mooy jàng xasaayid itam, ndax murid itam mboolem xeet tudd Yàlla yëpp suñu benn ko dajale ci ay xasida. Xasida yooyu nag nga xam ne lépp salaatu ala nabi la ak tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak ñaan suñu borom tabaraka wa taala ak tagg suñu borom ak kañ ko ak jox ko lam yellool ak sant suñu borom itam ci xéewal yi mu defal sëriñ bi. Yooyu mooy xasida, loolu rek mooy xasida. Xasida yooyu nag nga xam ne sëriñ Tuubaa wax ne kitaabati dikrun wa shukrun wa sadaat, nga xam ne zikr la waaye ak sant ak cant itam dafa ne ci biir xasida yi. Waaw, ak salaat mooy ak njub tey da cee ne. Kon moo tax sëñ Fallu wax yi tamit wax ju am solo la, mooy bu waxee alquran tudd Yàlla tudd dugg na ci, waaye teewul mu settewaat ci tudd Yàlla ci xeet tudd Yàlla yëpp, istixfaar ak salaatu ala nabi ak laa ilaaha illa, waaye teewul mu settewaat ci nag qiraatul xasaayid. Cheikh Mouhamadou Fadil teg ci ne wa itaami taam, mooy bokk na ci ni ñuy màggale itam joxew ñam, mooy bernde. Bernde nag sëñ Fallu dafa wax ne lil yataama wal masaakin, mooy jox ko ña ko yellool, mooy ñi nga xam ne ñooy jirim ñi ak miskin yi, bañ a maanaam di togg rek ngir togg la ngir di ci ak puukare, waaye ñu seet ña ko yellool ñu jox leen ko. Sëñ Tuubaa wax ne ni digge woon na ci ne bu ñëwee sama bis bi bu ñëwee lu ci waay mën na ko ci def, li dale ci ganaar ba ci gileem, bu ci waay def dara nag ba mu bari ba nga yéem ko, waaye bu ci waay def dara mu néew ba nga xeeb ko. Waxoon na itam ne bu ñaar dendee, kii di ko fonk, kële di ko ñàkk fonk, ki koy fonk moom bisu màggal bi waxtu wu ne dees na gis la muy rawee ka ko dul fonk. Loolu wax na Sëñ Tuubaa waxoon na ko. Dégg naa itam ci sëñ Moustapha Lay di sunu waajur, yal na ko Yàlla gën a yàggal te gën ko sàmm.
وشر كل داء ظالم وكل صامت وكل
Mu wax ne, mu wax ma ne ndax dama ko dégg mu nettali ko, gannaaw ma laajal ko ko nag, mu ne ma sëñ bi bu mag ma la dégg woon mu wax ne sëñ bi mas naa wax ne bisu màggal bi bu ñëwee koo ci xam ne am na lu mu ci def ci ay bernde na ko def, kooku amul nag nga xam ne mënoo def benn bernde moom, nee na na seet fa ñuy defee bernde mu dem fa, bu demee mu xewlu ci te ànd ci ak pëstéef te fas ca.
وكل مارق بارق وكل أرزل وكل وكل قاهر وكل طائر وكل وكل خامل
Nee na bu ko defee la ñuy fay ñay bernde moom la ñuy fay, moom lañ koy fay moom ñuy xewlu, ndax buñ defee ay bernde, bu ñëpp defee bernde te amul kenn ko xewlu itam xam nga loolu nag am na ñu koy dégg, waaye mas na cee dégg ñiy màggal si la sëñ bi junj, ñi nga xam ne xëy na foofu mën nañ cee dégg ne sëñ bi xamoon na ne bis dana ñëw ñu woote ko fii ci Touba te dinañ jóge fu sori di ñëw, te ñii ñëw xam nga duñ mën a indaale seen xewal, kon ñëw gi ñuy ñëw nag di xewlu di fas ci xewal yi, loolu dañ leen ci fay li ñuy fay ñi nga xam ne ñoo koy toppatoo ci màggal gi.
وكل وكل جبار وكل يا متعالى يا ما شيطان مريد وشر ذي القرب وشر والحر والبرد وشر وسودني وأيدي أبد القلب الجسد
Loolu mënees na ko cee déggee. Waaye Cheikh Mouhamadul Fadil teg ca wasilatu rahim mooy jokku bokk. Ba tey ni ñuy màggale mooy jokku bokk, mooy boo demee ci dëkk ba, dëkk bu sell boobee ci Touba, ña nga fa xam ci say bokk nga siyaar leen te Yàlla kese tax nag, mooy bañ ko def ngir leneen lu may suñu borom, na nga leen siyaar, loo ci mën ci wax yu rafet ak jëf yu rafet nga def ko te Yàlla kese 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 tax.
والصوم في النهار بالإكمال وخليني من الرذائل مجملي بالفضائل قلوبي وافتخر
Waaw, ndax ñun lu bari bari ci li ñuy jëf léeg-léeg dañ koy def, maanaam jëflante bi dañ koy dugal ci ñi nga xam ne ñooy jëflanteeg ñun, ñuy jëflanteeg ñoom.
لا يرى
Loolu nag yonente bi daan wax ne loolu moom du jokku mbokk. Jokku mbokk mooy ñi la dog dëgg-dëgg sax nga xam ne duñ la siyaar si, duñ la wut si, nga wuti leen.
وليهب وفي يسر
Nee na loolu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nee na loolu mooy jokku mbokk. Sëñ Fallu teg ca ne ziyaaratu saalihiin moo ci mujj, mooy siyaare gaañ bu baax ñi.
وهب لي الذكر بشكر
Gaañ bu baax ñi nag ay xeet lañ, am na ñu nekk ca kaw suuf di dund, te mooy tàmbali ci xalifa bu ba kenn ku ne sa sëriñu bopp ba waaju baax joo xam ne ci dëkk ba rek, ñoo ñëpp boo leen siyaare te Yàlla kese tax, ndax siyaare waaju baax itam dafa am lu rëy lu ci ne.
جملة المقربين ولا تزل يا مالكي وحزبا علما حتى أسير راسخا
Waaw, dafa am, gis naa ci majmuwa bi Cheikh Abdoulaye Mbow fu sëñ bi wax kenn ci mag, yaakaar naa bu dul majmuwa bu ndaw bi du mag bi, sëñ bi am na ku mu ci wax ci mag ñi ne ko, wala boog ci lettre yi nga xam ne moom la bind borom Darou Mouhty.
وكن معيني على والنفس الأزمان
Maa ngi jéggalu ci delluwaay yi léeg-léeg da ngay gis mbir waaye da nga ci mën a dog, waaye doo ngay fàtte fu mu nekkati.
هذا لا الملاذا
Waaye lu mën a xew suñ moom wax na boobu mag ma ne ko
قلبا وقلبا
maanaam bu lii lépp jàll na nga ñëw siyaar si, ndax am na ci loo xam ni jëmm ak jëmm toog gi ñu toog moo ko mën a def ci yow.
حبا ولي في الحياة ولدا
Ndax am na loo xam ne lettre bi mën na ko lijjanti mbindante bi, waaye am na ci loo xam ne loolu mënu ko lijjanti, da ngay ñëw ba agsi nag mu jëmmoo.
وفي
Loolu la sëñ bi wax mag moom ne wax na, gis naa borom Darou Mouhty bi lettre bu mu ko bind boo xam ne da ko wax ne ko
ولا تزل وحافظا واجبا
at mi boo siyaar si wutoon mboolem ñi nga xam ne ñoo say soppe danañ am lu leen naqari ci yow.
ومرشدا معلما إلى الهدى
Kon jëmmi siyaar dafa am lu ci ne. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci saxiixu imaamu Muslim,
وناديا وناصرا ومشرفا بكل ما ينفعني
imaamu Muslim nekk na xadis boo xam ne dafa suñ borom tabaaraka wa taala dañu wax ne dafa am malaayka mu mas a yebal ci benn waay boo xam ne doon dem ci dëkk di fa seeti nit te Yàlla rek tax.
وبسلكا مسالك جملة المعاصي
Ba mu ko demee ci buntu dëkk ba nag ne ko loo fi wut si, mu ne ko dama fi am mbokk moo xam dama koy seet te Yàlla tax.
طريق الأولياء
Mu ne ko ndax da ngeen am lu ngeen seq, alal ju ngeen seq wala commerce wala lu leen war a dal wala aw askan na tax, wala mu daal mu ne ko Yàlla kese tax daal ma di ko seet, mu ne ko bëgg te Yàlla rek tax.
الأصفياء سخاوة من بعدها
Nee na malaayka mi xamal ko ne ko man Yàllaa ma yebal, mi ngi lay xamal ne yow Yàlla ci boobu bëggal na la boppam ngir jëf ji nga def, mooy jóg gi nga jóg ngir Yàlla, jóg ngir Yàlla, loolu la lu rëy la ci ne.
ولتثبت حبك في
Moo tax Sëñ Fallu wax ne siyaar wax ñu siyaare gaañu baax ñëpp kaw suuf te lañ bokk, waaye nag ñi ci biir suuf itam,
وحب ثم توبة يا
ñi ci biir suuf itam ñoom it kenn jiitu leen ci. Te moom bu baax ko kay ci suuf sa, suuf Tuubaa mu Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardahu, nga xam ne ku ne xam na ne Rasulullahi moo wax ne
توسلي ثم عليه صليا تقودني إلى ملاقاة الهداة
xabru muy fu ñu denc nit, benn mu nekk rawda min riyaadil janna, mooy dër ci dëri àjjana, wala mu nekk am pax ci paxi sawara yi.
ونجني من شر
Moo xabru moom ñaar yooyu rek la ne. Ku ne xam ne nag bërëb boobee Sëñ Tuubaa tëdd ab rawda la min riyaadil janna, ndax moom ak njabootam gu baax ga ñoo fa tëdd.
بذات المعاصي
Kon foofu nag boo fa duggee ginnaaw dër la ci dëri àjjana, àjjana moom boo fa duggee moom suñu borom dafa wax ne loo fa ñaan ma àjjana, boo ca duggee moom suñu borom wax ne lahum maa fiihaa, saa yoo xasee ba nekk biir àjjana suñu borom nee na loo ma laaj rek ma jox la, lahum maa yashaa'uuna fiihaa wa ladaynaa maziid.
هادي وكن معيني
Kon ginnaaw dër bee nag yonent bi wax na ne fee ab dog la, ab dër la ci dër àjjana, boo fa duggee da nga jàpp ne yaa ngi biir àjjana te loo mën a laaj suñu borom Ci lu lay jariñ ci rawatina àllaaxira ak sa diggante ak sa borom, nga ñaan ko yàgg ba ñaan ne itam moom baax na, waaye mbiri àdduna daa ëpp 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 jiital ci mbiri àllaaxira.
ما دقائق من علم
Mi ngoog jëmmi Tuubaa kon siyaare ko rek moom loolu ci màggal gi da ci am solo. Am na kenn ku baax ku ma gis sëñ Modou moom ñoom indi ko Sidi Baba Ibnu Cheikh Alxaaji Mouhamad Fodé moo wax ne busra liman xalla fii Tuuba axaa thiqatin yurjaa lahu alxayru wal irfaanu wan nuuru. Maanaam mbégte ñeel na koo xam ne wàcc na Tuuba te ànd ak kóolutef gu mat sëkk, am na ngëm ak pas-pas, ndax faaw mu am lenn ci ñett yi. Faaw mu am al xayru. Xayru mënees na ko firee xéewal yi nga xam ne moom la jëmm ji di soxla. Irfaan mën nañ koy firee xéewal yi nga xam ne moom la xel di soxla. Nuur mën nañ ko firee xéewal yi nga xam ne moom la ruux di soxla. Ndax ñett yooyu rek mooy màggali. Nit ñoo xam ne seen jëmm mooy màggali, suñ demee moom xéewal yi nga xam ne moom lañ fay togg bernde ya moom ci lañuy def seen yitte am ci lu doy sëkk, buñ ñibbee ne màggal gi neex. Am ñoo xam nag bu ñuy màggal seen xel mooy màggali, buñ demee foofu it dañ fa fekk ay jëf yu bare bare bare, ndax murid yi Yàlla def na leen tawfeex ne bu màggal jubsee rek def ay jotaay xam-xam te
ومسكني مسكنا مباركا وسيرا
dañ fekk leer goo xam ne dana mën a dundal seen ruux, dana mën a berndeel seen ruux lu doy sëkk nag insha allahu taala. Moo tax gaa ñu baax ñi ñëpp xam nañ jëmmi pàkk boobee di Tuuba. Am na ku ñuy wax Baaba Ibnu Cheikh Mouhamed Fall daana wax ne ziyaaratu Tuuba mujibu nasri wa zafar liman zaaraha ahra ida zaara fi safar. Ziyaaratu Tuuba nee na dafay maanaam xéewal dajaane, ndimbal da cee ne loo xam ni rawatina nag boo ko defee nag ci weeru safar, rawatina ci bisam boobee nga xam ne mooy 18 fan, fa thaaminu asri shahri yawmu xurujihi wa ma qaddara rahmaanu ma anhu min mafar fa akrim bi shahrin fihi saafara cheikhuna fa akrim bi ma qad naalahu cheikhu fi safar. Ba tey biir Tuuba am na siyaar yu bare bare yoo xam ne lu mel ni maa u rahmati, aynu rahmati bokk, aynu rahmati bëtu ndox la boo xam ne suñ sëñ bi ci moom moo ko gasal boppam. Def na ñaari xasida itam, am na yum ca ñaanal ki koy naan, wax na ne dumma fuaada sharibin minha ila afidati alladina faazu bil ilah. Ñaan na suñu borom ku ca naan rek suñu borom jël sa xol boole ko ca xole ña texe. Anil qulubi irsil biha kulla uyub wa indaka ja'alha mafatihal uyub. Ñaan na suñu borom itam képp ku ca naan ca ndox moomee, ndoxu aynu rahmati, suñu borom raxas sa xol ci mboolem sikk yi nga xam ne moo ne. Xam nga ne ndox mooy dundal doomu aadama, ndox moom mooy cosaan yi lépp, moom ci la lépp dunde. Dafa am ay ndox yi nag dañoo wute, am ndox yu barkeel. Waaw, moo tax nag loolu it ci siyaar yi la. Tanzimuhu bi sunna ñu bañ ko fàtte. Moom Sëñ Tuubaa bu mu wax ci gàmmu itam dafa wax ne ni ñu koy màggale mooy lépp tegu ci sunna si Yonent bi, maanaam daray bidaa bañ ci bokk. Sunna buñ ko waxee mooy la ngay def am cosaan ci diine, te mooy jaamu Yàlla, julli, jàng alquran, tudd Yàlla, salaatu ala nabi, jàng xasida, yooyu nga xam ne lépp am na cosaan ci diine, ak joxe aw ñam, berne, ak siyaara waaju baax, ak jokku mbokk, yooyu nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadul Fadil wax, lu ci mat a bàyyi xel la. Ndax Sëñ Tuubaa daana wax ne moom ak cantam gépp ci ñaar la tegu, mooy def farata ak def sunna. Alayya shukruhu bi fardin wa sunan indahuma wa inda zaari bil minan. Wax na itam ne ni muy sante Yàlla mooy lu dagan rek la koy sante. Nawaytu shukrahu bi kulli ma abaax, lépp lu dagan Yàlla, loo xam ne Yàlla daganal na ko, dinaa ci sant Yàlla. Waaye loo xam ne Yàlla dëgganal ko nag moom dañoo jaar ci sant Yàlla. Loolu du mat a bàyyi xel la, ndax bërëb yooyee ku fa dem na nga fay amee tawfeex, nga xam ne loo fa def ñu fulal la ko, loo def lu néew néew it ñu bindal la ci tuyaaba ju rëy. Noonu la safaan ba di mel itam, ku fa def lu naqari Yàlla la cay fekk noonu la rëyee. Yàlla Yàlla musal ci lu mel noonu. Moo tax sant itam Sëñ Tuubaa am na fu mu nu ko jàngal ca Masaalikul Jinaan, wax na ne sant ñett a koy def: xaqiqatu shukri la daa man alima shuhuduna min dil jalali niama wa amalun biha lisaanan wa janan fi kulli ma yarda wa ruknan yustaba. Dafa wax ne sant dëgg-dëgg sant mooy nga xam ne xéewal gi ca Yàlla la bàyyi ko benn. Boo ko bëggee sant nag ñett a koy sant, mooy saw làmmiñ war naa sant, sa xol war naa sant, say cër war naa sant.
Làmmiñ yi am na nu muy sant, te mooy tudd jëmmi xéewal gi nga xam ne tudd jëmmi cant gi bokk. Yàlla maa ngi lay sant, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi, ak yi ni demee xeeti cant, baati cant yooyu nga xam ne yëpp suñu borom wax na ko wala mu rot ci sunu sinte bi. Xol bi itam war naa sant, te mooy mu askan xéewal gi ci suñu borom, donte nag dana sant ñim jaar ñëpp nag. Bu ko dee cër yi itam def ay jaamu Yàlla, loolu mooy ak cantam. Kon cant mbir mu ne ak na muy cante. Kon loolu mooy gàttalu jëmmi màggal, bésub cant la. Waaye nag des ci fàttaliku ba tey itam dem gi sëñ bi demoon ci géej gi, loolu des na ko ci fàttaliku, ndax yooyu itam burut coono yi nga xam ne moom la fa sëñ ba daj. Ni ma ko waxee léegi, sëñ bi daj na fa coono yu bare bari, wa duunam tixaani fitanu kulli mama xoon, ni ma ko waxee léegi. Wax na ne itam dugg naa fa ci bërëb boo xam ne lam yakun asqala minhu gayru xuruji ruux, lu bu génn la mu fa daj de moo gën a metti loole. Am na feneen foo xam ne dafa wax ne laaqaytu fi tilka aljazirati ma la adkuruhu abadan ta'adduban maa xayri mashkurin li wajhihi abadan. Mooy daje naa fa loo xam ne maanaam sàmm teggin sama digg ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wala sama digg ak sama borom mooy mu ma di ko wax sax nag. Waaye nag lépp da koo jàppe tërbiye ak suñu borom gu ko suñu borom doon tërbiye, ndax tubaab yi ñoom génn gi ñu ko génn li ci gën a doy waar mooy dañ ko ci tooñ la, maanaam defu leen dara, deful waxul moom sëñ mag bi. Loolu nag buñ ko doon fàttaliku ci Tuubaa moom dana indi yeneen, waaye Yàlla baax na bi ko sëñ bi soppee mu dig cant. Kon jëmmi tukkib sëñ bi fàttali guñ koy fàttaliku, ndax dafa am ay mbir, am na wetug zahir, sabab bi sëñ bi tax sëñ bi dem ci géej gi, dafa am ay yeneen mbir. Am na wetug zahir te mooy tooñu tubaab yooyu, waaye am na wetug baatin nag. Wetug baatin gi mooy sëñ bi ci moom yàgg naa njëkk muy dem ci géej gi yàgg naa wax bëggum bëgg a àgg ci al ubudiyatul kaamila, xeeti maanaam jëmmi njoppaxtanul maanaam jege suñ borom ak nekk jaamu suñ borom ak jëmmi xam Yàlla ak ci yooyu noonu yàgg naa wax, yàgg nga xam ne moom moo doon yitte moom diirub mu feeñe ba niñ ko noppee gis. Wax na ne walam azal mundu aqaltu taliba maarifatin billahi jalla daiba fajultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa qawliya. Bokk na ci lim daa bëgg itam njëkk muy dem mooy bëgg a nekk xadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Moom yàgg na ko bëgg, waaye ci géej ga nag lañ ko joxe garaat boobu mu nekk xadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bila munaaza, nga xam ne kenn xëccewut ak moom loolu. Te loolu koo xam dara ci Yàlla xam ko. Waaw, loolu it ba tey yooyu loolu bokk na ci lu Cheikh Abdoulaye waxoon ci ba mu gisee Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci jàkkam jooju ca Darou Khoudoss ca Touba ci mujj Ramadan yi 1312. Wax na ne dafa gis yonente bi ak ay saxaabaam ci waa ahlu badrin. Nee na booba mu wax Rasulullah maanaam bég lool ci gis gam ko gis, ndax booba sëñ Basiir wax na ne moom la ko njëkk a gis ci lu nelaw, waaye gis ba àggul ci leer naññi naññi naññi. Waaw, noonu la ko sëñ Basiir waxee. Am na lu mel ne rideau bu dox seen diggante. Ba mu gisee nag ñam àndal nag ci la wax yonente bi ne ko ñii la jege nii, dama bëgg a jege ba mel ni ñoom wala ma raw ko. Yonente bi nag xamal ko ne ko ñii moom dañoo ànd nag man di taxawal diine, te jamono jooju weesu na, waaye nag jëmmi daraja ji moom Yàlla moom du ko xañ kenn. Waaye nag mooy sa yitte di taxawal lislaam, ni ma ko wax lu bare bari, te loo ci dajit ci métit nga muñ ko te Yàlla kese tax, ak yem ci sartun teg moom lépp sëñ bi nangu ko. Loolu ba tey mbirum ci sabab bi baatin yi la bokk. Ak lu mel ne hijra, sëñ bi bëggoon naa gàddaay, ndax jëmmi Tuubaa ba mu fa nekkee mujjoon na murid yi xeer ci moom ak mujjoon ko sonal. Wax na ne moom ci moom wax na ne julli ga mu fa mujj julli yaakaar naa korite, ñu xëccoo der bi, kenn ku ne bëgg ko lal, benn mu jullee ko Tuubaa wala mu jullee ko Mbàkke Bari, waaye ba mu mujj julli daal njëkk mu ñëw ci géej gi ñu ngi xëccoo der bëgg ko lal, mu ne leen dinaa ko lal foo xam ne yéen ñëpp kenn du fa ne. Loolu ba tey maanaam ji niyatul hijra, ñu wax ne mufawwidan musalliman ilayka amri muhajiran lima ladayka, loolu juñu na ko ci loolu ba tey ci sabab bi géej gi la bokk. Maanaam yooyu yëpp maanaam buñ demee Touba laa bëgg wax ne yooyu yëpp ay bind da cee ne yoo xam ni mënees na ko jàngate ci tukkib sëñ bi, nga xam ne kon du mbirum rek maanaam sant nga ci, waaye nag am na yeneen yu bare bari yoo xam ne mi ngi ci itam ci biir tukki boobu. Mel na ne guddal naa, ma jeexal rek ci wax ne itam jëmmi tukki bi itam tukki sëriñ bi am na bind yoo xam ne Wares na ko cee mën a jànge. Xam naa bu fekkee moo xam dana am ay laajam déet, waaye ma ñëw kon ci bind yooyu. Bind yi nag ci gàttal rek, jëmmi suñu borom tabaaraka wa taala ci jëflanteem ak jaam ñi ak jëflante bi mu jëflante ak sëriñ bi, am na luñ ci mën a jànge. Des na ci jànge ne suñu borom kattanam, kattan ko yëmut fenn la, ndax jëmmi Sëriñ Tuubaa nga xam ne boo ko xoolee ci jëmmam, nga xam ne moom bu dee dooley saayir moom Yàlla dogal moom dawul xewlu, jëmm ju tuuti la amee woon. Waaye gis ngeen ni mu mën a taxawee fi kanam mboolem France, mën nañu France ak mboolem kàttanam gépp mu taxaw seen kanam te mënuñ ci moom dara. Loolu dañ ci gisee kàttanu suñu borom tabaaraka wa taala, dañ ci gisee itam xikma suñu borom boo xam ne mi ngi dox ci biir jaam, maanaam dara neenut, maanaam nekkal gi mu nekkal suñu borom, suñu borom da koo nekkal itam. Kon suñu borom dafa am ay mbir yu sew yoo xam ne lépp lu way jëf rek maanaam suñu borom gis na ko, te maanaam bu fekkee Yàlla kese tax dana la ko fay. Li mu waxoon ne fi'latuhu daqiqatun laysa yura kama yuliju fi nahaari laylan azlama. Suñu borom ci biir lëndëm mën na caa génne ak leer, ci biir ak leer it mën na caa génne ak lëndëm. Maanaam mbiram daal daa sew. Loolu des na ko jàng ci tukki sëñ. Des na jàng itam ne suñu borom lam waxoon ne kataballahu la aglibanna ana wa rusuli, ba tey moom loolee rek moo wér. Mooy ñi nga xam ne ñoo ay nitam, nit Yàlla yi, awliyaw yi, lam leen digoon ne wala yansuranna allahu man yansuruhu, loolee ba tey suñu borom defoon na ko. Ndax la Sëñ Tuubaa doon taxawal te ñu bëggoon ko fay, loolee taxaw na tey jii moom, te ña ko doon defee rëccut mujj nañ dellu ginnaaw. Gisee nañ ci itam ne li suñ borom waxoon ne inna minal mujrimina muntaqimuuna, ba tey suñu borom jëfe na ko ci bu wér a wér. Mooy ñi nga xam ne ñoo sabab tukkib sëriñ bi ak ñi nga xam ne ñoo ko gën a sonal, bu ñu seetloo kenn ku ne fa nga mujj, mujj gu ñaawa ñaawa la. Am na ci ñoo xam ne ñi ay volcan moo leen wan, ñi leneen ay posen, ñi ay xeeti wéradi yu kenn xamul, ñee mujj seen mujj moom ñu tàggali ko seen sago bay dem gannaaw kër di ko jëfandikoo, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne sëñ Mbay Gise sunu mbokk bu baax moom it def na ci téere mel ne bu yàggul, dajale ci mujj gaa yi nga xam ne ñoo doon sonal sëriñ bi, kenn ku ne mu leeral fu mujj. Sëñ Tuubaa moom ci jëmmam moom jéggal na leen, loolu it iskaal la, mooy afawtu anil a'daa yi moom sëñ bi ko wax, moom jéggal na leen, waaye nag martabam sëriñ bi mu am na yoo xam ne moo ko maanaam suñu borom ci moom rek ngay wax, am na yoo xam ne du nangu nga di ko teg ab xaritam mu ne cell, loolu suñu borom ci moom moo ko nanguwut. Moo tax suñu borom dafa wax ne inna alladi qad laazama al ixraaja tasabbuban wa laazama istidraaja taarat bihi al xilaadu wa shidaat inda al mamaati wal adaa yasdaadu yuxriju man wasal muqaddimu sami mimman sakahu baakiyan maa al jumu. Wax na ñi nga xam ne ñoo ko sabab lu génne gi ba pare nag wëy ci rëy rëylu ak yëg seen bopp, nga xam ne dëppuñu benn yoon, rëccuwuñ benn yoon, tuubuñu benn yoon. Nee na ñooñu moom suñu borom dogal na ne dana leen jàpp ñoom ñëpp, boole leen ak malaayika yu doy waar yooyu ci biir sawara ñu leen fay duma. Loolu moom suñu borom moo ko def. Alal na leen itam, wax na ci yu bare bare, tababu man bachara fi libawali naqli libawali la taxawuli saiquhu ila bala in azala bi izni baqin li yaqaada munzala. Loolu suñ bee ko wax, mooy kooku yóbbuwoon Libreville, kooku moom nga xam ne moom nee na suñu borom kooku moom doo ma yóbbu na ko ci alkane joo xam ni ak musiba yoo xam ni àgg na ci moom day waar lool. Loolu nag du sëñ bi moo fayu wala mu yéene leen ko wala mu ñaanal leen ko, moom ñaan na ba daal Yàlla yërëm leen, waaye suñu borom ci moom nag moo xir ci jaamam boo xam ni da koy jox léppam, nga bëgg a dëkk ci di ko tooñ rek, te maanaam maanu suñu borom gi da ci feeñ. Waaw, ba tey bokk na ci liñ mën a jànge ci ni suñu borom jëflanteeg sëriñ bi, mooy suñu borom la ma waxoon ne ku def lu baax dëkk ci def lu baax faw mu fay la, laa yudii'u ajral muhsinin, loolu jëfe na ko ci bu wér a wér, fay na Sëriñ Tuubaa pay gu rëy rëy rëy, te mooy yooyu ñu jiitaloo. Bokk na ci itam leen luñ ci mën a jànge mooy tërbiye gu muy tërbiye aw nitam itam. Suñu borom it ñi mu tànn te bëgg leen boppam du leen bàyyi rek ci lu leen neex ak ci seen sago, faw mu jaaral leen ci ay jaar-jaar yoo xam ne ci jublu tërbiye leen, setti leen, sell leen, ba nga xam ne yelloonte nañu jëmmam ja, mu doog leen a yóbbu nag fa moom. Mooy li sëñ bi wax ne tarbiyatul xayyi alladi laysa yamut laysat ka tarbiyati xayyin qad yamut wala sa yamut. Man Sëñ Tuubaa mooy ki gën a am ab yar ci liñ xam. Am na naaru gànnaar bu ma dégg nga xam ne daa mos a toog ak moom, ndax sëñ bi masalan fi ne yi daa dox fi ne ay néegam li ci ëpp ay fel dafa daa bari léeg-léeg, ndax du leen rey, te moom fel yi dañuy màgg, dañuy gaaw màgg. Naar bi nag nee na fi ñu toog nii fel yi bari loo, waaye moom ci moom mënta toog benn bërëb. Sëñ bi nag nee na fi mu ne dégg moom nee na yëngu sax defu ko, te fel yi nee na gis na mu dem ba ci bopp bi ak jëmm ji yëpp nga xam ne dañ ko sam di ko mat. Nee na naar bi mel ne nag mbir ma da ko def xaal, ne ko sëñ bi cheikhu ma hada, ne ko lii luuma, lii xar baax la wala? Mais sëñ bi ne ko tarbiyatul xayyi alladi laysa yamut laysat ka tarbiyati xayyin sa yamut. Lii tarbiya ak suñu borom la tabaaraka wa taala, mooy lu mën a xawit, lu mën metti metti da nga naa dégg rek ànd ak teggin. Loolu nag ci la nekkoon. Loolu it gisee nañ ko ci ni suñu borom jëflanteeg moom. Moo tax sëñ bi daan wax ne rabbaani rabbu wa ni'ma rabbi bi zikrihi wa xidmatil murabbi. Moom ci moom moo ko tërbiyal boobu. Tërbiya bi nag mooy foofu mu ko jaarale. Bokk na ci liñ ci mën a jàngate ci ni suñu borom jëflanteeg moom it mooy la suñu borom wax ne al aqibatu lil muttaqina, ñi ragal Yàlla. Ne ñi ragal Yàlla ñoom maanaam ñoom la Yàlla fay. Mbir daal mën naa nuru ak neen, mën naa nuru lu kawe, mën naa fés, waaye ci cëppaandaw moom, ci mujj ga moom ña ragal Yàlla te dëgër te seen mbir wér rek ñooy saxle ay mbir, ñoom la suñu borom di fay, ñoom la suñu borom di àndal. Bu dee jëmmi sëriñ bi nag aw doxinam ci biir tukki bi, xam naa su si bu fekkee ne guddal naa mën nga maa taxawal.
Baax na, mën ngeen wéyal.
Baax ma nag ma jeexal ci loolu. Ma jëmmi sëñ bi moom liñ ci mën
Mën ngeen wéyal ci kanam kay.
Liñ ci mën a jànge mooy jëmmi sëñ bi ngëmam gu dëgër mës na ko ci jànge ci tukkeem boobu. Yëpp buñ demee màggal, maanaam ay jotaay la yoo xam ne war nañ koy mën a waxtaan yëpp di ko ci jël, ndax lu ci ne fi ne nii ay bunt la daanaka. Ndax jëmmi sëñ bi masalan ngëmam gu dëgër ak pas-pasam ak pastéefam, loolu moom lu fës la ci tukki bi. Waaw, ak dogom gu kawe, ak muñ gu rëy itam goo xam ne Yàlla defal na ko ci lépp, ak rafet njort gu mu rafet njort ci suñu borom, ak dëddu gum dëddu mboolem loo xam ne lu bon la te amu ca masla te musta dëpp itam, ak teggin yi nga xam ne doon na ko doxal suñu borom ci léppi suñu borom, ci lu nëbbu ak ci lu fees. Loolu lu fees la. Ba tey itam yitteem ju kawe mooy li ma waxoon léegi rek, pastéefam boo xam ne moom bu jéggi dayo la, ndax juróom-ñaari at nga nekk ci bërëb boo xam ne kenn waajalu la, dégg nga, maanaam ku lay toggal ak bërëb booy dëkk fu ne mbaar yi mu daa dëkk sax moom moo koy yëkkatil boppam, moom ci moom moo koy taxawalal boppam mbaar mi ba mën faa ne ak i téereem nekk fa. Mbaar mi dara du ko wër. Am na fu mu bind wax ne bërëb ba mu nekkoon ñaari wet yëpp dara wëru ko, waaye kaw gi moom fex na ba teg ci dara rek ak ñaari wet yi am mbaar la. Mu nekk ko ci benn bërëb juróomi at yoo xam ne sëñ bi ne nekk naa ko ci benn bërëb. Te Gabon ba fi mu ne nii am na maanaam bërëb yi sëñ bi nekkoon ay Mayomba ak Lambal, wax nañ ne am na ci bërëb yoo xam ne ba léegi maanaam forêt la boo xam ne lu ne dafa ne ci biir forêt ba, am na fa ay godd yoo xam ne buñ la mattee fi ne da ngay nelaw ba faatu. Loolu am na. Wax nañ ne sëñ ba ni mu ñëwee njaareem daanañ ko léeg-léeg ci tànk bi daanañ ko génneel xeeti sax yi nga xam ne dañu la dugg ci biir, ndax sëñ bi li ci gën a yëngu sëñ Tuubaa dawul jàmbat, maanaam wenn bu dara ñëwoon doon ko mattit lu mu mën a def ci jëmmam itam du jàmbat, du ko du du Sëñ Tuubaa amul morom daal. Sëñ Tuubaa moom buñ ne Sëñ Tuubaa amul morom, loolu mooy baatu dëgg bu wér a wér moom. Yaa mi ngoog. Loolu it kon mënees na ko ci jànge pas-pasam ak dogom ak muñam gu kawe, yooyu yëpp mënees na ko ci jàng ci jëfam. Nekk noonu itam ak istiqaama, ñu ne xocc ci maanaam tegu ci yoonu siraatul mustaqim te mosu ko wàcc benn yoon. Loolu it buntu la boo xam ne mënees na koy fàttali ko ak di ko jàng, ndax loolu it bari na itam foofu sëñ bi junj jikkoom ju rafet itam, jikkoom ju rafet ak bañ fitna, ndax bañ koy jël si ca Mbàkke Bari, rapport bi nga xam ne moom la Leclerc def, Leclerc wax na ci ne maanaam fi mu ne nii na Faidherbe bu melale woon mbirum Cheikh yaakaar naa Maba Jaxu Ba, Bu ma jóg Maba Jaxu Ba nam ko merale woon, wala Ahmad Seexu Ba, Ahmad Seexu Ba kon Ahmad Seexu Ba wala Maba na ko Faidherbe bi melaloon, fi ne mbirum Sëñ Tuubaa àgg na te Sëñ Tuubaa moo leen maanaam moo gën a doy waar, ndax moom lim am ci ñi ko mën a jàppale ak ndimbal lim am ni maanaam ñooñu àgguñ ci woon. Nga xam ne booba fi ne moom bu ko neexoon moom mënoon naa xeex, te boo te Sëñ Basiru am na fu mu wax ne booba bu bëggoon a jàmm rek tubaab yi, ñi ànd ak tubaab yi bari na ci ñoo xam ne mën nañu ñëwaat fekk si ko, ndax bari na boo ci nga xam ne ñoo àndoon ak Lat Joor ci bari ñoo xam ne mujjoon nañ jébbalu mbiram kii ba moom booba moom. Waaye nag sëñ bi tënnul jàmmaar la ñoom ngir bañ maanaam dara luy fitna rek. Loolu ba tey mas na ko cee déggee. Nekk noonu itam am na beneen jàmmaarloo mu doon jàmmaarloo ñoom, mooy jëmmi mbind mi mu bind. Jëmmi mbind mi mu bind am na sëñ bi wax ne law annani lam atrukil kitaaba mujahidan bi hada wal itaaba lamaata bil wabai kullu kaafiri in lam yatubu lil ilahi alxaafiri lakin afawtu an jamii nnaasi li wajhi rabbil muhlikil xannaasi. Wax na ne mbind moo doon bind dafa am xasida jihaad yoo xam ne xasida jihaad la moom. Moom Sëñ Tuubaa wax na ne am na ci xasida yoo xam ne ak ay mbindam yoo xam ne seen yitte mooy fekk maanaam nit ñu bon ñooñu fañ ne rek di leen indi fitna, mooy seen yitte. Ndax moo tax sëñ bi wax ne am na jamono yoo xam ne bu bay wutoon mbind mi yéefar yëpp ay maasé faatandoo, maanaam tubaab bi dinañ maasé faatandoo, du yem rek ca ña ko doon sànq, waaye waa France gépp ñoo ci mujj, dawlal français, état France mooy mujj daanu, Yàlla da leen di faagaagal moom. Waaw, moo tax nag loolu, waaye daa bàyyi mbind ma nag neen bi jamono yooyu. Kon am na xasida yoo xam ne xasida jihaad la, xam ne mbind mi muy bind da leen di jural fitna. Loolu nag ko xam mbirum suñu borom ak xar baaxu suñu borom ak nit diggam ak gaañi ak wax itam dafa am, ndax buñ fàtte ne adduna bi li ko sos du dara lu may kun fayakun, maanaam benn baat rek moom la suñu borom wax adduna bépp taxaw ni mu taxawee nii rek. Ida arada shay'an an yaqula lahu innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Maanaam jëmmi kaddu sëñ bi foofu mën na déggee maanaam doole joo xam ne Yàlla defal na ko ci kàddoom mi ngoog ak yeneen ak yeneen. Bokk na ci itam njàmbaaru sëriñ bi itam, ndax jamono jooju itam léegi la nit ñi ñeme tubaab, waaye jamono yooyu moom tubaab moom wax dëgg Yàlla am na weg guñ ko wegoon ba ñu bari tànnoon masla ak ñoom. Sëñ bi ci moom wax na ci mbindam ne wa minhum man in ra'a nasraani yaxsibuhu min malaa'ika rahmaani. Am na ñoo xam ne buñ gisee malayka, buñ gisee ab tubaab dañuy jàpp ne malayka lañ gis. Ñoo xam ne am na ci lettre yi ñu def nante ñoom yoo xam ne waxi ragal rek daanaka la. Mes na ci jàng itam lu bare bari ci diggam sëñ bi ak noonam itam, dañu xam ne suñu borom itam du far ab tooñkat, loolu mas na ko ci jànge. Mas na ci jànge itam lu mel ne kiñaan ak soxor ak jikko yu bon yooyu nga xam ne moom la sëñ bi doon xeex ci dundam gépp, mu ne rambaaj ak yooyu moom lu mat a moytu la, ndax li ko jàppale tubaab bi du dara lu may xeet yu mel noonu rek, nit ñu koy rambaaje te la ñuy wax dara amu ca, ngir ak coxor wala ak kiñaan wala fiir wala yu ñu demee nekk seen xol, tax ñu wax ay wax yoo xam ne demewul noonu ba tubaab bi jàppanteeg moom. Loolu it lu des mas na cee jàng lu mat a moytu la. Ak itam seytaane itam, pexe seytaane itam lu mat a moytu la, lépp loo xam ne dana jur buntu seytaane am ci yow yoon. Waaw, des na ci jàng itam ne suñu borom ni ma ko waxee, képp ku di tooñkat suñu borom da moom dalay nekkandiku rek ab diir, waaye du la bàyyi mukk, faw mu jàpp la, faw itam mu fayu la, mu fayul ñi nga xam ne. Dees na ci jàng itam diggam ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wax yonente bi gis nañ ànd gim ànd ak moom, rafiqi kitaabullahi wal Mustafa nabi, ànd gim ànd ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak li yonente bi jëflanteeg moom, jàppale gim ko jàppale ak wétali gim ko doon wétali foofee ak xéewal yi nga xam ne moo jaare ci yonente bi ñëw ci moom. Loolu ba tey bunti xam-xam la yoo xam ne war na ko ubbi ngir jànge ko ci bindi jëmmi màggal ak tukkib sëriñ bi ak la ci aju. Mel na ni guddal naa, xam naa moom maa ngi sant rek ci mujj gi, te xam ne bis bu rëy la, bis bu am solo la, wax war nañ ko fonk te fexe ba niñ koy defee dëppoo bëggu sëriñ bi, ndax liñ ci amee nun murid yi rek maanaam dafa doy sëkk, maanaam suñ lépp ci la nekk daal. Ndax Sëriñ Tuubaa mii nu xam ni Mu nekk sunu sak, nekk sunu njariñ, nekk sunu xéwalu àdduna, nekk ruux ak sunu dund, nga xam ne moom sunu wax jëpp ci moom la aju. Sëñ Tuubaa moom mi moom ci moom nee na léppam ci tukki bi la aju woon, bu amutoon dara du jag. Kon ginnaaw mbiram jag na ci rek, loolu buntu xéwal la, buntu mbégte la boo xam ne murid yëpp la ñeel. Kon Yàlla nañu ci Yàlla àggale jàmm, daraja Sëñ Tuubaa, te mboolem nañ cey def Yàlla nangu ko, daraja Sëñ Tuubaa. Maa ngi jégalu bu baax nag. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waaye kay jërëjëf Mbacke Balla, jërëjëf, sant nañ leen bu baax nag, macha Allah, di leen jéggaluwaat coono yi ñu leen teg yëpp, di rafetlu waxtaan bi, di leen yéene participant yu bari, di ko rafetlu ndaxte wax dëgg Yàlla am nañ ci lu kawe suñu ñor. Am na nag ay question yu fi rot, ndax xam naa balaa ñu ciy yegg rek di ñu sàkkuwaat ñaan bu baax ci kilifa gi, kuréel bi nga xam ne mooy kuréel bi safar. Daanaka màggal Tuuba ak yittewoo dundal màggal Tuuba fii ci France nga xamante ni daanaka lépp ñoo ko sababoon. Mën na ni looloo sos kuréel bi. Waaw, di ko fàttali mbooloo mi, di leen wax it ñu jàpp bu baax ci liggéey yi nga xam ne moom la kuréel bi di woote, te lépp jëm ci sëñ bi rek. Ban ko tàmbalee ba léegi, wax dëgg ba léegi daanaka réccu wuñ ci dara, ndax gis nañ ni liggéey sëñ Tuubaa mi ngi gën a jëm kanam fii ci Paris ci anam yu bëree bëri bëri, anam yoo xam ne sax jéggi na màggal bu kese, mais anamu addiya yi ñuy yóbbu chaque année xalif général des mourides ak anamu jàngale xale yeeg yaru xale yi ak yeneen i liggéey yoo xam ne ñu ngi koy sumb, lépp jublu rek ci gën a liggéey sëñ Tuubaa. Am na ay question yu fi rot, xam naa dama leen di poser rek, xëy na yëpp duñ ko mën a poser, mais dañ ciy barkeelu rek, dañu bañ a tënk sëñ bi lu bari bari. Wante daal murid yi wax dëgg Yàlla kontaan nañu trop, te tooyal ngeen seen xol bu baax. Kon bu nu jàllee question yi rek, daa am koo xam ne dafay laajte ni bayit bi nga xam ne moom la Cheikh Moussa Ka di wax ci Jazaawu Shakoor ni sababu haybatiya anna Allaha arada an anaala minhu jaaha, mooy boobu noonu dama xaw a siiw loolu. Mu doon laajte nag ni ndax wax yi Sëriñ Tuubaa la, te bu dee ku wax ci moo ko wax ci ban xasida lañ ko mënoon, est-ce que xasida bi mu nekk mën nañ ko xam daal? Waaw, di jégalu, xaw ma na xam ne damay posé question yëpp wala ma def ko benn par benn.
Man ngaa bàyyi ma tontu ci bi bu beneen ñëwee ma xam ba tey.
Waaw kay, ñëw daal noonu moom.
Jërëjëf sëñ bu dee bayit boobu nag moom cosaan la, wax ja am na ay sara la daa mel ne maanaam wesar la bokk, wesar la woo xam ne sëñ bee ko wax. Waaye bayit bi nag jàpp naa ne sëñ Moussa moo ko def, loolu laa jàpp. Daa mel ne sëñ Moussa dafa way wesar woo xam ne sëñ bee ko wax. Wesar bi moom am na moom, man am na fu ma gis, teewlu ma ko fi ne nii nag, waaye am na. Waa xëy na bu dee ko comité mën naa ko gësul xëy na, waaye nag jëm
Waaw, loolu de leer na. Kon de wesar de xanaa mooy lu nu wayul bu ma juumee.
Wesar mooy lu ñu wayul, waaw. Wesar mooy lu ñu wayul.
Noonu kon noonu, macha Allah. Mais daal Sëñ Tuubaa moo ko wesar ci Sëñ Musaa Ka.
Waaw, wesar bee ko wax moom, te baat yooyu itam la jëfandikoo. Am na nag jëmmi nag du sëñ Moussa bi mu way nag daa mel da ko way, loolu laa xaw a jàpp daal. Te nag am nañu jàpp ne ñu ko jàpp, waaye jëmmi bayit yi moom mosuma ko gis fenn ci biir mi di sëñ bi, te wesar wi am na moom.
Ci loolu lañ daje.
Moo tax ma xaw a jàpp nag sëñ Moussa ci moom wesar woowee la wayaat ñu bokk.
Dëgg la. Ñaareelu laaj bi kii day laaj joxe sa alal ci màggal bi lan la mën a jural ab murit?
Waaw, joxe sa alal ci màggal moom mooy joxe sa alal ci yoonu Yàlla rek. Joxe sa alal ci yoonu Yàlla nag moom bari na xéwal yu bare bari ci suñu borom wax ci alquran ak yum ci wax ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi yoo xam ne yonente bi ko wax bokk sallallahu alayhi wa sallam. Ndax màggal lañ fay def mooy berne, ay berne yoo xam ne dañ koy defar ni ma ko waxee, jox ko ña ko yittewoo ci moo xam ay fuqaraaw lañ wala ñoo xam ne sax xëy na ay gan lañ. Loolu nag def ca sa alal moom ak tuyaabu rëy nga ci, tuyaabu ji rëy rëy nga ci. Mu ngoog jëmmi itam sëñ bi digle gi mu ko digle ak yi mu ci digle, nga xam ne moom Yàllaa ko may, mu wax ne itam ku ma ci def leen di dinaa la defal nangam. Loolu itam maanaam wax na ne képp ku koy fonk di ci def sa alal, waxtu wu ne ñuy gis loo rawe ka nga dendal te fonk ko. Loolu it wax na am na foo xam ne itam mel na ne ci waxtaan Sëñ Abdou Lahad yiñ dajale, gis naa Sëñ Abdou Lahad fu mu wax ne sëñ bi daana wax ne képp koo xam ne yaa ngi ma koy fonk le bis boobu yi, buñ demee yowmal xiyaam La ma am ci sama tukki bi du la ump, mooy dana am lu ma la ca baaxee. Loolu nag dinaay wax ne moom xéewal la gu rëy rëy, ndax gannaaw noonu demuñu fenn te mën a am tawfeex yi la sëñ dañuy fay sëñ bi ëllëg nu mën ca am dara lu néew néew. Loolu ci màggal bis bi ak bég ci ak sant ci Yàlla ak dem maanaam def fa li ñuy defee màggal rek, loolu moom loolu rek daa doy sëkk. Bu dul dara itam, bu loolu lépp weesoo itam, def loo xam ne wër na lii moom sëñ bi ko sant, muy santaane Sëñ Tuubaa ne képp koo xam ne sama mbég sa mbéga nanga ma ci sant la Yàlla. Maanaam murit mbégam menn la, mooy mbégum Sëñ Tuubaa. Murit dëgg-dëgg amul meneen mbég lu may du bégloo Sëñ Tuubaa, te lii boo ko defee da nga xam ne def nga loo xam ne bégloo na sëñ bi. Ay yëpp nag ay tuyaaba yoo xam ne boo ko boolee ak yeneen ak yeneen xëy na yoo xam ne tudd ma ko ngir gàttal. Jërëjëf.
Macha Allah, am na solo trop. Xanaa di ci profité waale rek di fàttali effectivement ni 18 safar moom macha Allah bu ñu ko tàmbalee ba léegi, chaque année rek wax dëgg Yàlla gars yi duñu yemale seen bopp fenn ci lu jëm ci màggal bi. Ba tax na chaque année bu ne lii mooy budget bi war a dem ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi ci màggal bi, li ñu war a yóbbu xalifa bi, à chaque fois dañ koy weesu. Wante ren nag ñu ngi koy door a tàmbali te Yàlla dogalagul budget bi yegg fa mu war a yegg. Di sàkku ci murid yi rek ñu bañ hésité yokkaat, ndax xam ngeen jamonoy mbas mi économie bi daf koo touché bu baax a baax ci dëkk yu bari, te sëñ bi daa am ay liggéey yoo xam te ni da koo yore war ko liggéey Sëñ Tuubaa, te taalibe yi rek ñoo ko war a jëf daal. Kon ci chat bi dugal nañ ci ay lien Litchi ak yu bari bari yoo xam te ne daal ku bëgg barkeelu rek dina ko mën a barkeelu, ku dugg ci catu Zoom bi rek dina ko fekk. Ku bëgg joxe par Litchi wala carte bancaire wala cotisation mensuelle tamit loo xam te ni mettre nañ ci en place, ku nekk 10 euros par weer, loolu it xëy na oyof na. Buñ ci taxawee rek li ñu war a liggéey Sëñ Tuubaa bi jëm ci màggal bi ñu ko sëñ bi soññee léegi, jëm ci yeneen liggéey Sëñ Tuubaa yi ñu war a liggéey sëñ bi tamit dina oyof ci ñëpp te dina yomb daal. Kon ñu ngi ci soññe bu baax, di ñaan mbokk taalibe bi jàpp ci, ndaxte li des ci budget ren bi daa xaw a bari ba léegi, donc des na lu bari di yelwaan rek mbokk taalibe bi gën ci dugal seen loxo. Xam naa kii bi ci topp moom mooy kii day wax ni day faral di dégg ñu ni dafa wax bi nga xam te ni ndax li ñuy wax ni am na ci mag ñi ñoo xam te ni dañu bàyyi woon tabaski di màggal rek, fekk si ni Sëñ Tuubaa dafa am benn tabaski boo xam te ni ubbiwul, maanaam génnul daal. Laaj bi nag noonu laa ko xaw a comprendre, moo ñu daa xaw a gis ni kat day am ñoo xam dañuy nettali ni kat mag ñi am na ñoo xam ne daawuñu tabaski, màggal rek lañ naan def. Léegi nag ñooñu di nettali loolu nag dañuy faral di wax ni fa ko mag ña tegoon mooy ni maanaam ñitu léegi loolu fa nu teg wax jooju mooy ni kat daa am tabaski boo xam Sëñ Tuubaa ubbiwul daal, génnul. Ba tax ñu xaw a
Waaw, loolu yaakaar naa mooy li ma waxoon rek, moom la ñuy junj. Xam ne sëñ Saliou mu baax ma waxoon na ne baatub màggal ci sëñ bi lañ ko njëkk a déggee. Loolu nag bu ma juumul ci nett li muy àndal dañuy wax ne mag ñi ci boppam, loolu moom siiw na ci biir magi murid yi. Man am na mag ci ñu jot a xam ñoo xam daal dégg ma dégg ñu daa ko wax, mooy mag ñi murid yi am na ci ñoo xam dañ daa wax ne ñoom buñ mënta am ñaari xar, dañuy menn mi ñu am dañ koy bàyyi ba màggal, ñu rey ko. Ndax Seydina Ibrahima dëgg la, baax na ci ñoom lool di yonente, waaye nag li leen sëñ bi defal moom jëpp ñu ne defal na leen ko. Loolu nag waxi borom xaal la ak borom xol loo xam ni moom ka ko wax la soxla, bu fekkee ne tolluwaayam àgg na foofee. Waaye jëmmi sëñ bi nag wax na ne ba mu déggee ñu ko tuddee tabaskiwaat, daanañ ko tuddee dem tabaskiwaat, wax na ne ba mu ko déggee nag ci la wax ne bu ko kenn waxat tabaskiwaat, ndax loolu day nuru bidaa te man du ma sos bidaa. La wax ne nag nañ koy tuddee màggal. Wax na itam ne bu ci kenn julli, ndax day bañ ñu sos ci ak julli, ndax buñ koy sosee loolu mën na turu nuru bidaa, ak sos ci genn jaamu Yàlla goo xam ne dañ ko jagleel, nga xam ne foofu rek lañ ko defee. Yu mel noonu loolu sëñ bi daan ko aaye moom. Loolu moom ci waxtaani Cheikh Abdou Lahad ak yaakaar naa sëñ Cheikh lenn ci waxtaan sëñ Cheikh ku ca dellu di nga ko seetlu. Waaye nag yeneen ñuy wax mbiri tabaski biir yooyu di man maa ngi koy doog a dégg wax dëgg Yàlla. Jërëjëf.
Macha Allah. Kon xam naa mu def ñaari laaj rek di ñu jéggiwaat baax nag sëñ bi ci jotaay bi. Ñaari laaj, kenn ki moom day wax naan nan la ñu mën a sàmme mbooloo mi, maanaam bu màggal jotee nan la ñu mën a sàmme mbooloo mi ngir mën a sàmmonteeg tere bi nga xam te ne sëñ bi da ko tere jaxasoo góor ak jigéen, Ak xale yi si tamit nan lañu mën a def daal ba mën a sàmmonteeg loolu daal. Loolu nag xëy na question organisation xëy na du ñaax a tontu,
Waaw, loolu moom xëy na kilifa yi moom ña nga ci xalaat nuñ ko sàmmee, waaye nag ndax boo demee bërëb yi ñuy siyaar fu mel ne Touba, jàkk jumaa ju mag dinañ gis Muqaddamatul Xidma am na nu ñu organisé noo xam ne ak ñu nosee sàppe yeeg ñiy dugg ak ñiy génn ak jigéen ñi góor ñi bokkuñu fu ñuy jaare. Bu dee bërëb siyaar yi ci des it xëy na loolu mën na faa am, bu dee kër sëriñ si loolu dana xëy na. Waaye nag leneen mbir it am na lu mel noonu moom kenn ku ne mi ngi dellu kenn ku ne pas-pasam ak pëstéefam ak fa ngëmam toll ak fii xam-xamam toll rek nag lay dellu. Ndax fi ne boo demee lu mel ne aj Makka masalan, nga xam ne mooy bërëb bi Makkatul Mukarrama, ca bu ñuy wër Kaaba ga da ngay gis góor ñi jigéen ñëpp ñuy ànd di wër foofa. Ñi nga xam ne Yàlla kese moo leen ñor duñ gis keneen sax, ñoom dañ jàpp ne ñoom kese fa ne, duñ bàyyi xel leneen. Waaye am na ñoo xam ne yeneen lañu ne, loolu des na ko fa dégg. Kon jëmmi nag murit bu ne moom mooy sàmm boppam rek, xam ne bërëb bee daal du bërëb boo xam ne bërëbu ma Yàlla, du bërëb ma Yàlla moom. Ku fa dem def fa dara ci lu naqari Yàlla, na la wóor ne boo fa defoon jaamu Yàlla nañ koy fule ak na muy gën a rëyee noonu, boo defee mooy Yàlla noonu lay gën a rëyee. Ndax daan bërëb yoo xam ne Yàlla suñu borom bëggee ko fa màggal ak kooku fa jaamu, noonu la bañee ko fa mooy itam. Te Tuubaa ci bërëb yooyu la bokk. Te Sëriñ Tuubaa tëkku na itam ñi nga xam ne ñoo fi mooy Yàlla foofu ci biir xasida gi mu def ci ba mu koy sanc muy Matlabul Fawzayni. Moom wax na fa wax yoo xam ne wa xujjatan wax na ko ak yeneen wax yoo xam ne day wane ne koo xam ne yaa ngi fi def lu juyoo bëgg suñu borom moom lu ne maanaam loo gis rek na nga xam ne moom yeeyoo nga ko. Te Sëriñ Tuubaa ak ñaanam moom dara dara du ci des ginnaaw. Moo tax kon loolu dama yaakaar ne benn bi dana aj ci kilifa yi nga xam ne ñooy nosee màggal bi, waaye lenn li itam aj ci murid bu ne rek mu xam jëmmi bërëb ba ci boppam, fexe not ba kanam ci bu fekkee dafa dëkk, mu xam ne ku tànn dëkk sëriñ bi moom am na yoo xam ne danga ko war a jommale sa bopp. Adduna itam lu ci bari bari yaa tànn, maanaam ñaari yoon fi am daal, mën ngaa dem dëkk ji yeneen dëkk yoo xam ne mooy Yàlla rek lañ fay def, waaye nga tànn ñëw Tuubaa, kon yow da nga tànn jëmmi sëñ bi, tànn ak mbaax. Ku tànn ak mbaax nag am na yoo xam ne waratoo ko tànn. Koo xam daa màggal si itam diir ba mu fay ne itam loola daa war a gën a yittewoo lu koy ak tuub ak dellu ci Yàlla ak luy rataxal diggam ak boroomam ak lu koy yokk pas-pas ci sëriñ bi, waaye waru faa def lenn loo xam ne luy naqar Yàlla ba mu fay jëlee lu ko loo xam ne moom mën na ca jëlee maanaam merum suñu borom, wal iyaazu billahi taala. Jërëjëf.
Xam naa kon laaj bi mujj bi rek mooy ni ngeen fi waxtaane da am solo lool, te it tooyal na xol yu bare bari bari. Léegi nag murid yi dañuy laajte mooy coono yooyu Sëñ Tuubaa daj wax dëgg Yàlla ngir ñun, nan la nu mën a def ba sant ko dëgg-dëgg sant daal, moom xam ne yëg nañ ni sonnoon na ngir ñun.
Waaw, coono yooyu nag moom léeg-léeg murid yu bëri dañuy wax ne Sëñ Tuubaa da ko daj ngir noonu, waaye Sëñ Tuubaa daju ko ngir noonu de, maanaam du wala bopp noonu kese, maanaam Sëñ Tuubaa jëm moom maanaam wax na ba tey ne li may def sama bopp laa koy defal, ak mbaaxam nag moo àgg ci mu yéene nu aw yiw ak mucc ba fàgguwaale na fàggu fa mboolem koo xam ne ci ñooñu nga bokk, fàggu fa àdduna bépp itam, ij'al rujuu'i ila qawmi saadatana, nga xam ne mboolem nitam ak fi mu bokk ak réew mi àdduna sépp daa fàggul aw yiw. Waaye nag loolu it ba tey gis naa bunt la boo xam ne ñu war dañ koy wax ne suñ bi lam doon def noonu la koy defal, léegi noonu war na mën a toog, loolu moom buntu gis naa fexam seytaan ngi ci moom, yal na Yàlla musal ci loolu. Léegi nag jëmmi Sëñ Tuubaa nag moom dañoo amal njariñ moom, Sëñ Tuubaa ànd gën ànd ak moom noonu suñu njariñu bopp la. Loolu nag aaja na sant su goo xam ni la ci jiitu mooy fexe ba nekk ci bëggug sëriñ bi rek, maanaam say yëngoog say dal ak say bëccëg ak say guddeeg waxtu wu ne sa yitte di xam bëggug sëriñ bi nga nekk ci. Te Sëriñ Tuubaa ñaara ko yëkkati woon, bu weesoo lam laa def ngir jëmmi boppam ji diggam ak boromam, xeet li nit ñi moo ko yëkkati woon. Xeet li nit ñi nag ci ñaari anam, mooy xamal leen yoonu mbaax te mooy yoonu njub bi suñ borom doon jàngale bi fi doomu aadama yi nekkee ci kaw su ba léegi, yonente yi doon ko jàngale, ginnaaw yonente yi itam gaa yu baax yi di ko jàngale ba ci sëriñ bi ñu leeralaat lépp. Loolu loo ci mën a xamal nit, loo mën a fexe ba nit gën a xam mbaax googee itam, yaa ngi liggéey sëriñ bi, yaa ngi def loo xam ne lu bégloo sëriñ bi la, loo xam ne yaa ngi ci sant sëriñ bi itam, yaa ngi xam itam li la sëriñ bi defal nga nekk ca buntub sant ko.
Am na geneen wet itam mooy nit ñi xëy na war na leen jàppale ci wàllu maanaam leeral leen yoonu mbaax, waaye war na leen jàppale seeni jëmm itam, mooy xidma. Li ñuy wax xidma, xidma mooy lépp loo mën a defal nit ci lu baax nga defal ko ko te Yàlla kese kese tax, bañ cee wut ak sant, bañ ko xam mbaa nga gërëm mbaa ko dégg mbaa maanaam mi nga lu ñu demee. Loolu itam loolu ci mën a defal nit rek, moo xam doomu aadama nga ko defal wala keneen ci mbindeef yi sax ba ci mala yeeg yëpp, ne loolu ci sant maanaam ndax Sëñ Tuubaa ñëpp ak njabootam lañ, maanaam àddina sépp ak njabootam lañ. Cheikh Sidiya Baba dafa wax sëñ bi bayit woo xam ne moom xam naa baytu mu tasawufi la te bari ay mbir yu ca ne yoo xam ne dafa ne wa abqaaka lil xalqi alladi bi baqaikum wa amdaadikum amdaaduhu bi baqaihi. Loolu la Cheikh Sidiya Baba wax sëñ bi, mooy Yàlla Yàlla bàyyi ci biir mbindeef yi, ndax yow sax des ci mbindeef yi imdaad la ci biir mbindeef yëpp, ak tëbb la, maanaam ko yow dana ko yow sa jóge fi mooy jeexu mbindeef yi, maanaam mooy seeyu mbindeef yi, mooy jóge mbindeef yi ci kaw suuf, ci li Yàlla sàkk, maanaam mbindeef yi Yàlla leen téye daal. Wa abqaaka alladi bi baqaikum wa amdaadikum amdaaduhu bi baqaihi, muy lu tasawuf la, mooy sëñ bi moom moo téye mbindeef yëpp moom ci say ci baatin nag, moo ndax mboolem li Yàlla xéwale mbindeef yi jëm moom jooje ak ci ruuxam gu sell ga lay jaar. Loolu nag yeneen wax la xam naa, waaye loolu kon buñ ko bëggee sant daal ci xéwal yi nga xam ne moom amee ci moom, jege gën ko jege bokk ci ñoñam te mënoon nañoo feeñ di ay sàpp ne mbaa ñu leneen, loolu moom aaji na sant. Cant gën ko sant nag mooy nekk ci bëggam, bëggam nag weesuwut yow sa jëmmi boppam ji nga njëkk ko cee liggéeyal, sant ko ci sa jëmm ji, mooy fexe ba mel nam bëgg. Ndax daana wax ne bu leen yàq sama der, na ngeen moytu yàq sama der. Ne ca Jolof waxoon na ko, ñu ne ko Mbàkke yow nu si yàq sa der, mu ne jóge fi man am lenn lu ñuy xebat ci yow ci sa diine mbaa ci sa jëmm, mais loolu ku ko defee yaa ngi yàq sama der. Loolu nag moo jiitu, boo ca noppee nag mën caa teg maanaam lam nekkoon ci mbaax ak yoon wu jub boobee, koo ca mën a gindi nga gindi ko ca te Yàlla rek tax. Loolu ba tey ci sant sëriñ bi la bokk. Ba tey itam loo mën a jàppale nit ñi itam ci seeni jëmm ak seen yittey bopp, taxawu leen ko itam, loolu ba tey ci sant sëriñ bi la bokk. Yooyu moom lu ci waay def sëriñ bi nga ko defal. Ñoo ngi ñaan nag daje ngërëmam ci daraja Sëriñ Tuubaa. Jërëjëf.